Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ak képp ku méngoo moom. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu ak bis bi ñu ànd ak Sëriñ Abdou Samad. Tey nag sunu salaatu ak bis bi mooy allahumma ya akramu salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa naasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Lii mooy salaatul fatihi, ñu koy tuddee yaaquutatul farida. Bii nag Cheikhul Xadim moo ko indi ca tarjumaanu Muwaahibu Naafi fii madaihi shaafi. Sëñ bi caa yokk yaa akramu. Salaatul fatihi nag xam ngeen ne salaatu gu am solo la. Imaamu Muhammadin Bikri yi moom la ko sunu borom njëkk a jox ci saxiifatin noorin. Sunu borom indil ko ko moom Muhammadin Bikri. Moom sax wax na ne képp ku ko jàng benn yoon ëllëg ñu nar laa dugal sawara, nang ma poñe ci kanam sunu borom. Kon salaatul faatihi gi benn yoon bi rek fi daaw la ak jotu la ci sawara. Kon salaatul faatihi mi ngi noonu. Bikri mooy ki ko sos, Cheikh Ahmad Tidiane Asharif radiyallahu anhuma, moom itam yonent bi moo ko ko jox sallallahu alayhi wa sallama. Salaatul nag bu gànjaru yiwu àddina ak alaxira mang ci, moo tax lu am solo la. Képp koo xam ne saxoo nga di ko jàng, waaw, faw nga faatuwaale ak gëm Yàlla, faw nga faatuwaale ak gëm Yàlla. Moom nag salaatu gu bari doole la. Wax nañ ne su fekkoon ne am na 100 000 xeet, xeet wu ci ne junniy giir nekk ca, giir gu ci ne ci junniy giir yooyu 100 000 ne fa, yoo xam ne mosuñoo julli ci yonent bi ci salaatul faatiha. Ñoom ñëpp ñu dund 100 000 at. Yow mi jàng salaatul faatihi sab yool mooy ëpp yool boobu benn salaatul faatihi. Kon xam ngeen ne am na doole. Lii ma wax nag ku dem ci jawahirul maani fekk ko fa di samay wax. Ku ko jàng rek benn yoon am texeeg àddina ak alaxira. Ku ko saxoo di jàng 10 yoon bis bu ne, faw nga faatuwaale ak gëm Yàlla, faw nga am mujj gu rafet. Kon salaatul faatihi mi ngi noonu, ku ko saxoo 10 yoon faatuwaale ak gëm Yàlla. Soo ko dee jàng day tax duñ màbb sa jëf. Benn yoon bi day kafaara sa bakkaar yépp. Wax nañ ne benn yoon salaatul faatihi rek mook bépp sàbbaal gu am ci kaw suuf noonu lay tollool. Ba tey Cheikhul Xadim radiyallahu anhu indi na ca téeréem bu ñuy wax Duru Samin wala Kanzul Muhtadin, maa ngi xel yaar ñaari benn la ci, ne salaatul faatihi benn yoon rek day tolloog te 600 000 salaatu gudul moom, 600 000 salaatu gu bokkut ak salaatul faatihi boo ko jàngee benn yoon. Kon xam ngeen ne salaatu gu am doole la. Képp ko saxoo am texe ak àddina ak àllaaxira. Képp ko saxoo di ko jàng faw nga faatuwaale ak gëm Yàlla. Kon salaatul faatihi mi ngi noonu, salaatu gu am doole la. Dañ ko fekk ci wirdu maaxuus bi nga xam ne sëñ bi mi ngi ko jot ci gànnaar la ko jotee, 100 per mang ca. Kon salaatul faatihi mi ngi noonu. Sëñ bi nag indi na ci ay Seex yu bari. Xam nga bii dafa yokk allahumma ya akramu.
Gis naa beneen boo xam ne allahuma yaa awwalu yaa aaxir la ko tàmbalee. Gis naa ci yoo xam tamit yokk na ci yu bare bare ginnaaw bi mu ne wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi azim. Moom itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox moom Cheikhul Xadim. Ginnaaw ba nga xamee ne Bikri yi sàkku na ci moom Sëñ Tuubaa mu jël ko, loolu moom itam ca bi mu way xasida gi di xasida Muwaahibu, ca way gu njëkk ca géej ga la Muhammadinil Bikri yi sàkk woon ci moom loolu. Kon salaatu gu am doole ngi nii, gu am njëriñ ngi nii, gu bari ngëneel mi ngi nii, gaaw ci far bàkkaar lool. Waaw, gaaw ci àggale nit ki ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak àggale ko boroomam. Kon salaatul faatih mi ngi noonu. Bu ñu demee ca Xuratul Ayni dañ ko fekk moom itam sëñ soxna bi indi ko, moom itam am lu mu ci yokk. Waaw, benn yoon rek ku ko jàng rek ak joto la ci sawara moom salaatul faatih. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.